Ci li fi xew ci entre jigéen ak jigéen. Voilà, di la wax du courage, di la ñaanal Yàlla yokk la taxawaay, taxawaay, surtout taxawaay, parce que nit dina am la nga xam ne da koy traversé si àddunaam, dafa bokk si jaar-jaaram, parce que ñun sàkkuñu suñu bopp. Voilà, sàkkuñu suñu bopp, du ñun ñooy décider li nga xamante ne day arrivé si suñu vie. Donc day am chaque fois nit la nga xamante ne dañ la koy destiner. Waaye tamit ma waxaale na am na ya nga xam ne bu la dalee, bu ci weddi Yàlla, parce que dafa am moment ba nga xam ne borom bi bëgg saaliw li may wax daa am lu ci reetaan lu wala ci sama dëgg de laa nekk, nekkuma di ka faw ma réew ma xaw ma nag looy ree, wala mu nekk ne dangaa bokk si ñu mënul bind, ñi nga xam ne reetaan rek la ñuy dugal ay emoji reetaan, mel ne ñu wërati ak ñu am problème mu bopp. Waa kay, léegi nag dafa am sama gaay yu baax yi la nga xamante ne mën nañ ko woowee nattu, comprendre ngeen? Dafa am la nga xamante ne dalay dal si sa àdduna. Fan sa caviar, pourquoi tu rigoles? Yow silencial ma ñii di reetaan ni dof yi. Waa kay, silencial ma leen rek, silencial ma leen max, silencial ma leen. Ana Fatima, ku fi ñex ñex nga silence ko, parce que fii xaw ma lan ngeen fi reetaan. On va parler, on parle sérieusement. Dugguma si benn détail, nominé wu ma kenn, sama yoon nekkul ci histoire, mais man je parle à la personne, je me mets à sa place, comprendre ngeen? Am na la nga xam ne dalay dal ci sa àdduna, parce que Yàlla dañ ne da buy defar day mel ne kuy yàq, buy def buy mel ne kuy defar, buy defar day mel ne kuy yàq. Man benn instant ci sama vie, am na la nga xamante ne ay nit ñoo la koy teg, ay nit yi nga xamante ne xamoo leen. Man je parle de moi personnellement. Ay nit yi nga xam ne xamoo leen ci aadama, xamoo leen ci awa, jotewook ñoom, tooñoo leen, ñu xëy taf sa photo, sampal la ay live, jiin la sàcc, wax la wax bu ñaaw, saaga la ndey, taf sa doom, wax ci sa jëkkër, jiin la njaaloo, nga bàyyi leen ak Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla dina àtte. Barki Alxuraanu Karim, day yéex wala mu gaaw, ñaar yooyu ñoo fi am, soit mu yéex, soit mu gaaw, parce que koo tooñul tooñoo ko, koo tooñul ku ne mu def la dara, boo ko mënul jot ngàdd ko, boo ko mënul jot ngàdd ka. Ndax man wax naa leen, man gis ngeen ma nii, temps yi sax dama gën a jël poids. Man nag may xool nii, nga xool sama loxo, gis nga bu ma la dóoree, barki Alxuraan doo jóg. Man xam naa doole boobu bu nekk ci man. Man góor doon na xoolal, góor jël na jabaram tongal ko, tongal ko, jël jabar ji di ko fët, di ko dóor dóor yu metti yi nga xamante ne ci biir kër gi. Barke yonante Yàlla Muhammad, ak waxtu bii jabar ji moo ma long, moo ma large, moo ma ëpp fuuf ci kaw. Waa ji moom xaw ma sax nu mu toll, ou moom jabar ji dafa am yërmande ci moom wala lan. Xoolal, jël na waa ji, waa ji jël na ko di ko dóor dóor yi nga xam ne sama xol sot. Man jigéen, man maa téye jëkkër ji ak waxtu bi, barki yonante bi, man maa téye jëkkër ji nëpp da gis nga nii laa ko téye nii, munatul bouger. Li may wax bu dee du dëgg, xoolal, Yàlla na ma safara jël àddiya. Barki yonante Yàlla Muhammad, waa ji ne ma bàyyi ma, ma ne ko duma la bàyyi. Man maa téye waa ji, munul dem, munutul def dara, man maa ko téye téye. Bon, man xam naa doole, benn doole, façon doole ba nga xamante ne nekk na ci man, ba nga xamante ne day mel ne ay rab ñoo may jàppale. Yooyu noonu bu ma dikkalee day mel ne ay rab ñoo nekk ci man. Bu ma la téyee doo bouger, bouger doo ko def, ak koo mënti doon ak noo toll. Man sax su ma paree damay laajte man nan laa def ba téye nit kooku, barki yonante bi. Donc tey jii ki nga xamante ne moo ngi toog à distance di la def yenn yi te xamuloo ko, kooku xëy na nga ñàkk a daje ak moom mooy tax mu nekk ka nga xam ne peut-être yóbbu ko ci yoon xëy na day yàgg, affaire yoon day yàgg. Te comme ni ko Karma waxee keroog rek, ñun moomuñu yoon. Yoon daf fi nekk pour tout le monde. Dafa am ku la tooñ, da nga ko yóbbu ci yoon, nga def procédure bu gudd, mën na nekk 1 an, mën na nekk 2 ans, 5 ans, 4 ans, Yàlla rek a xam. Loolu yëpp mënoo ko ci nit ki, nga bàyyi ko ak suñu borom, nga ne bàyyi naa la ak suñu borom.
Sama gaay, am na façon toroxal yu nit doomu aadama toog fii ci biir TikTok bi di ko def ay nit, di ko def ay nit. Si tu n'es pas fort mentalement, barki yonante bi, mën ngaa xaru, mën nga xaru. Te lii ça fait deux, trois, quatre, ñoo ngi dugg si 5 ans. Chaque fois sénégalais dafa mën a seetaan. Da ngeen di toog croiser les bras. Tant que dalu leen, du ngeen ci wax. Tant que dalul ku leen jege, du ngeen ci wax. Tant que dalul seen doom, du ngeen ci wax. Tant que dalu leen yéen en personne, du ngeen ci wax. Yéenay seetaan, yéenay partager live yi, yéenay tapoter live yi. Kon yéen yéenay appuyer. On est tous responsables. Kon ñun ñooy appuyer fee yi am ci biir TikTok bi. Ngeen di seetaan benn at, 2 at, 3 at, 4 at, ay affaires yu bari di fi xew, beneen ñëw, bu jàll beneen ñëw. Mais est-ce que xam ngeen ne tant que nit xaruwul fii ci TikTok bi, du ngeen bàyyi yi nii? Te dina am de, dafay yéex rek, parce que peut-être da ngeen dajee ay genre tête dure comme sama genre gi nga xam ne lu nekk mën nga ko def. Waxuma du ma metti de, dina ma metti, mais man damay surpasser les choses. Dama am mental bu dof, mental bu dof laa am ba nga xam ne kenn mënu ko comprendre. Mooy que ne mën nga ma def nii dara mu metti ma nii, mais je surmonte. Man damay passer la nga xoolal, damay dem ci beneen étape, du ma dellu ginnaaw. Man du ma dellu ginnaaw. May maay ka nga xamante ne mënu ma fàttaliku ay genre affaire bu dund bu ma dundoon ay 2 ans, 3 ans, lu metti, du ma ko nangu. Man sama conscience, man maa koy dawalal sama bopp. Man dama naan lii duma ko dund, duma ko nangu. Ma xam yow li nga bëgg ci man, ma ne la duma la ko may. Da nga bëgg ma tëj sama compte, disparaître, mais duma ko def, duma la ko may. Te dang li ngeen war xam mooy nit yëpp amuñu mental de fer boobu. Nit yëpp amuñu ko, nit yëpp amuñu loolu. Di ngeen gis ka nga xamante ne ñoo ngi koy mettital, mu xëy daw. Am na ka nga xam ne tey boo ko sampalee live, taf photoom, sosal ko, doo suba doo ko gisati TikTok, dafay daw. Mais ci ginnaaw daw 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 boobu mu daw, est-ce que xam ngeen ndax nit kooku moo ngi dund? Yéen gisatoo leen ko de, mais est-ce que xam ngeen ndax moom feebar na, ndax waroosu na ba jeex, ndax taf boobu nga ko taf, ndax saaga boobu nga ko saaga, même pas saaga, mais sosal di nga ko sosal wala leneen, est-ce que xam nga ndax nit boobu jëlee na ci dépression wala dee na? Nan la nit ku normal, doomu aadama ku normal ki nga xam ne da nga yaa ngi jouir de toutes tes facultés mentales, nan ngay toogee nga wax ay safaan la, wax la nga xamante ne wóor na la ne du dëgg ci nit, après yow nga dem tëdd tranquille, yow tu vis tranquille? Yow bu dee benn yoon nga ko def nit kooku sax, ñu mën a wax ne peut-être ci biir xuloo nga def lii, wala ci biir xuloo nga wax nit ki lii wala, mais nga continuer di ko def constamment, nga jël nit acharné wu moom ci moom pendant 4 ans, 5 ans, nga acharné wu ci moom. Pas nga toog nii physiquement nga koy def de, mais da ngay jaar ci suuf, dëbb ko ba mu mokk. Say nit ñooy nekk ci kooku di ko taf, di wax ci moom, di ko saaga, di ko sosal. Yow ko nga continuer di vivre tranquillement. Mu dem benn at, ça va, deux, ça va, trois, ça va, quatre, ça va, nga def ko ay niti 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 nit nit. Mais yow, est-ce que tu es sûr que ne yow tu vas bien finir dans ta vie? Man, je pense pas. Tôt ou tard di nga am lu la dal, tôt ou tard di nga am lu la metti. Tôt ou tard, bu nekkul ci yow, dina nekk ci ku la jege, ki nga gën a fonk, parce que borom bi bu lay teg dara, du la ko teg directement si genre fay yooyu, da koy teg ki nga gën a bëgg yow, parce que yow bu la ko tegee, yow doo gis douleur boobu, mais il faut mu teg ko ku la jege, ki nga gën a bëgg, ki nga gën a def sa xol. Après nag, si le souvenir yi di defaat surface, si ngay comprendre lan moo ma dal nii. Ah ok, kon man maa ngi fi woon di mbugal ndiw, man sosolan naa fi diw lii, man fenaloon naa fi diw lii, man génne woon naa fi taatu kii, man waxaloon naa fi lii nii. Est-ce que du looloo ma dal nii ci sama njaboot wala ci sama rakk wala sama doom wala sama sœur? Gars yi, def lu bon mësul fay lu baax. Def lu bon mësul fay lu baax. Léeg-léeg nag, xoolal, saytaane moo lay jàppale, ngay nga ci nga mel ne ku ci am succès, nga mel ne ku ci yëkkatiku, nga mel ne yow dans genre yow sa vie Amul lenn lu ci loolu mën a yàq. Mais bës a ngi ci bës yi, kuñ ko wax day mel ne dañ la ne suba la Tabaski. Un de ces quatre, noo def, noo def, yatu borom bi dal sa kaw. Noo mënti def, ala kulli aal, bu dee dara dalu la rek, yow xamal ne mosoo tooñ. Bu dee dara dalu la, xamal ne mosoo tooñ. Mais sama gars yi, bàyyi leen xel ci affaire yi. TikTok, c'est pas fait pour lan laa bëgg a wax lii, comme jungle. TikTok Sénégal comme jungle. Da ngay am sax, da ngay am démb, genre man dama nekk journée bi yëpp, au fait dama doon am lu ma metti, mais carrément man nekk kenn def ma dara, mais daf lay wóor ne da nga am ay affaires yoo gis yi nga xamante ne peut-être yow fàttali na la sa bopp, fàttali na la sa bopp. Ñëpp amuñu mental de fer. Du ñëpp ngay sosal mu jeex ci seen xol. Du ñëpp ngay def génnee seeni ayib ñu mën ko muñ. Gars yi, nit ki mën na sax simuler, mën ngeen ko sax gis mu yéeg ci ay live, béggee, reetaan, mais au fond bu wàccee live boobu, est-ce que xam nga lan lay dund exactement? Est-ce que duñu xool ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal? Xoolal fii neex na de, mais tôt ou tard Sénégal la ñuy mujj. Tôt ou tard Sénégal la ñuy mujj. Est-ce que duñu defaraat tooge nii? Méchanceté bi pour lan la? Ku nekk ak sa plateforme, ku nekk ak sa plateforme. So ñu waroon booloo mu neex. Tey jii TikTok Sénégal bii ma gis nii, est-ce que mën ngeen fi organiser événement? Munul nekk. Tiktokeur yi nekk ay Sénégal, ñoom peut-être mën nañu organiser seeni événement, ñu def seeni rencontre, comprendre ngeen, def seeni meeting, je sais pas, wala seen, je sais pas, ay piscine party wala lu leen lu ñu bëgg, ay after work. Ñooñu mën nañ organiser. Mais ñii nekk ci Europe bi, ñoom kañ lañ koy def? Parce que fu ñu taluñu ko, fu ñu toll ñoo ngi yàqante, fu ñu toll ñoo ngi fenalante. Koy waxtaanal moo ngi lay enregistré. Suñu paree ñoo ngi xaar bés bu rafet. Ku nekk, kenn wóolootul kenn. Xëy na yow sax doo enregistré de, mais da ngay gis li nit yi di def ak yow. Mooy genre dañuy wax ak yow tey lii, suba ñu dem wax ak kee, après ñëw ne yow yaa wax, changer say wax. Dem nañ ba ñëppay enregistré. Koo mënti woo dalay enregistré, koo mënti woo dalay enregistré, parce que dafay ne xalaat ne yow suba mën nga ko def li ko Mademba defoon wala Masamba. Basi man tey jii man wax naa ak ay nit yu toog ci TikTok bi pourtant di yàq sama der, di wax ay Jessica sekk naak moom, tëdd naak moom, baaraam naa ko, def naa ko nii. Pourtant man nit yooyu am naa ñoom appel ba nga xamante ne barki Alxuraanu Karim, bu ma ko tegoon ci table bi, nit boobu day xaru, parce que moom moo waxal boppam li muy def yépp. Kenn interview wu ko. Xoola, moom moo toog ci téléphone, ci appel, mu ubbeeku wax: lii laa doon def casino, nii laa fa nekk woon, jigéen gel bii laa doon génn, man lesbienne laa, lii ak lii laa doon def, wax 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 wax. Tey man bu ma toogee di ko wax, est-ce que loolu am na importance? Amul importance, parce que du ngeen ma gëm. Mais audio bi bu ma ko tegoon, barki yonante bi, nit boobu xaru, barki yonante Yàlla Muhammad, bon mu xaru. Donc tey loolu day tax ba yow benn instant da ngay wax: est-ce que man mënati naa wax ak nit te duma ko enregistrer? Parce que suba mën na dëpp samay wax, suba mën na ma takkal, suba mën na ma sosal, suba mën na ma waxal lii ak lii ak laa. Mais TikTok bi yàqu carrément, carrément. Bu ñu toogee sax di fàttaliku yéen temps yi ngeen di live, temps yi ngeen di def ay thème fii, temps yi jigéen ñi def, temps yi ngay TikTok bi neexoon, ñu nekk benn di live, di waxtaan, di joxante ay kii kii wax fee, ñu reetaan. Gars yi yàkkamte ñu, yàkkamte wuñu lu dul ñu taal live, yàkkamte wuñu parce que ñoo nekkoon seen télé, ñoo nekkoon seen wéttal. Nit yi taluñu Netflix nag, taluñu sax ay série. TikTok bi neex, mais ñu dem benn instant ku nekk ñëw, yaa ma ne maa ne la yow la ñu tëddee, kee moo ko doon katt fee, gis naa ñu tëddee ko fii, kii juutal nañ ko fee kee. Mais que de xoola, que du sexe, vous ne parlez que du sexe, gars yi, comme si ñun amuñu leneen lu ñu def lu dul sexe. Waxu sexe rek la ñuy wax. Tëddee nañ ko, diw moo ko tëddee, te lépp xoola ay duuli kese, comme ay pervers narcissique.
Ay waxu sexe rek la ñuy wax. Ku ñu bëgg a xas, caga nga. Ku ñu bëgg a xas, juutal nañ la fee. Ku ñu bëgg a xas, diw moo la katt. Te ana preuve yi? Te du ngeen teg preuve yi. Est-ce que tamit du ngeen teg preuve yi benn instant? Du ngeen teg vidéo yi ngeen yor ak yooyu yëpp, du ngeen ko génne ngeen teg ko? Comme da ngeen am ay preuve, da ngeen koy génnee ngeen teg ko. Wala nit am na vidéo wa, moom moo ko def, viwam la, moom moo décidé moom dem ubbi taatam, ruux ko, jamb ko, def ci lu ko neex, yónnee ko ko kasaf. Et alors, lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Mais nit ki peut-être dina ñëw défendre, dina ñëw ne du dëgg, dina ñëw ne du lii laa. Peut-être moom ay mbokkam ñoo tax munul nekk position bu keneen mën a am sañ-sañu nekk ne maa tey, maa nangam taan ndayam tey def lii ak laa. Ñëpp mën nañ ko wax de, mais yarin yi bokkul, fi ñu juddoo bokkul, nit ñu yaree bokkul. Xam nañu lañ lañu war a wax ak kañ lañ ko war a wax ak fuñ ko dul waxee, xam nañu ko. Loolu moo ñu uutele. Mais tey situation TikTok bii nii war na permettre képp ku nga xamante ne génne nañ fi sa ayib, neel maa nangam taan ndayam tey. Foofu la wax bi di yem, parce que man comprendre naa léegi. Mooy que ne avant man comprendre ma, avant je me disais waaw, est-ce que ñii ay nit lañ? Waaw, mais ñii nu ñu mënee toog di fen lii? Waa kii nu ma mën a waxalee lii? Waa kii nu ma mënee jin sàcc? Kii nu ma mënee jin jaaloo? Au fait man tuuti ma dof, tuuti ma dof, man tuuti ma dof man, parce que dama doon laajte waaw, nan la nit mën a toogee, nga toog si chaise, nga taal sa live, jàkkaarloog ay nit di wax lu dul dëgg. Man loolu laa mënuloon admettre, mënuma ko nangu, man sama cerveau mënuloon nangu loolu. Mais au fur et à mesure ngay dem, au fur et à mesure nga def gis ñu def la tey, suba ñu def benn Karma, gannaaw suba ñu def benn Tina, gannaaw waat suba ñu def kee benn, da ngay dem ba xam ne au fait ñii lii la ñuy dund. Et que yow mi koy mer, yow mi koy mer, yaa comprendre ñoom li ñuy def. Et que yow mi koy mer, yow bu gaañu di am, yow yaay gaañu. Et que parce que ça ñoom ça xoola defu leen ni chaud ni froid, seen yoon nekkul ci liñ lay def noonu. Mais peut-être yow de l'autre côté yaa ngi jéem a, da ngay jéem a comprendre seen cerveau yi, da ngay jéem a comprendre ne wax kii bon, man bu ma waxalee lii ba pare day dem tëddi nelaw. Benn jour yéegal naa fi Adamo, ñu wax ba wax si man moom live bu ma live ne ma dañ la tëddee datata. Ma ne ko yow yaa ko waxoon? Mu ne ma non, xulooloo woon, patati patata. Léegi dama ko ne Adamo, ba nga ma live ba pare, man dama bëgg a xam yow lan nga dund après, parce que il fallait ma xam moom lu mu dund. Dama ko ne yow ba nga ma live sosal ma, ndax xam nga ne li nga wax du dëgg, ba nga ma fenalee ba pare, yow Adamo bi nga demee toog lan nga, est-ce que nelaw nga? Mu ne ma dama nelaw. Xam ngeen yéen da ngeen doon reetaan jour boobu, mais wax boobu loolu demande bi ma ko def, question bi ma répondre ak ma amal importance, parce que si loolu man dama déduire ne kon man mentre man ma toog di mer di xalaat waa kii li ma def nii, lu tax mu waxal ma lii, waa kii lan moo ko poussé, moom moo ngi nelaw nelawam boobu, instant boobu moom moo ngi nelaw. Kon man est-ce que dama war a mer? Déedéet, parce que bu may mer man maay dof, man maa nekk ki nga xamante ne après man maay am problème mu xol, man la sama tension di yéeg, man maay am lu ma metti. Mais moom xoola wax na la ko pare nag, parce que loolu la bëggoon def, def na ko. Donc fii il faut ngeen apprendre à vivre si biir TikTok bi. Fii jungle la, lambi golo, ku jóg daanu, golo yee ko moom kese. Xoolal ñu ne la yaa def lii, nga ne leen maa nangam taan ndayam tay. Wax bi foofu lay yem, du continuer. Ñu ne la lii nga xoolal nga gën a aggraver. Waaw, nii la ma ko defee ak naa ak na le. En fait da lay wax pour dammat la, daf lay sosal, yàq sa der pour dammat la, pour nga am gêne, pour déstabiliser la, pour yow dootoo toog fii taal sa live, pour yow dootoo am courage jàkkaarloo ak nit yi, pour yow ngay rus. Mais pour yow tey jii nga mën a toog fii ma toog nga waxee nii, mooy fokk nga dund ko ba pare. Après nga xool ñoom ni ñuy sillonné ci biir TikTok bi, ni ñuy doxalee affaire yeeg yooyu noonu, si seen mentalité boobu ngay comprendre ñi if da nga leen di cerner. Au fait man je vous ai cerné tous, xam naa bu baax léegi ñoom nu ñuy dundee, li ñuy def pour motif yi. Moom motif yi à la fin amul sax motif.
À la fin amul sax motif. Naa live na ma 20 000 personnes seetaan, naa yàq sa der parce que neexoo ma, parce que fii kenn xamul kenn. Ñun dañoo dox daje, écran moo ñu boole. Am na ñi nga xam ne xoolal, taf nañ la, saaga nañ la, jour da ngeen di daje nii, xoolal bët ak bët, xàmmeewuñ la sax, duñ la sax xàmmee ne ñoom yow lañ doon waxal, duñ la sax xàmmee, tellement écran dafay des fois day différencier ak nit. Man ñu bari gis nañ ma, ñu wax: "Waaw, yow, ñun dañoo foogoon nu ndaw nga, dañoo foogoon ne da nga gàtt, dañoo foogoon da nga tuuti, da nga laa", parce que écran la, écran bi moo la nax. Am na xam ne dañuy gis, xool xool xool, waa kii du diw, mais dañuy werante. Kon yow xamoo ma, yow écran moo tax nga gis sama kanam, xar kanam. Donc lan moo tax nga décider ne yow da ngay toog di wax ci man wax bu ñaaw? Lan laa la def? Est-ce que yéen a ngi conscient ci tooñ yi ngeen di tooñ benn instant? Est-ce que yéen a ngi conscient? Man pour benn nit, waaw, kii laay faral, maa ngi bokk tim diw, waa jubóowul ak diw, xaaral ma dem taf ko, saaga ka, xaaral ma waxal ko lu bon, xaaral ma def ko nii ak naa. Et après tu gagnes quoi? Lan nga ciy gagné? Lan nga ciy gagné exactement? Lan? Ñu bari tey ñoo ngi toog fii taal seen live di xotteeku nii di wax si man, te fekk xool mosuma leen dégg. Man am na benn nit bu ñëw ne ma Jessica, ñuy wax, mu taal live am, ñuy waxtaan normal, mu ne ma: "Waa léegi dama la bëggoon baalu ak." Ma ne ko: "Loo ma def ba may baalu ak?" Mu ne ma: "Non, ay temps dama doon taal sama live di la saaga, di wax ay affaire pour diw, patata patata." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Mais man, barke yonante Yàlla Muhammad, mosuma yëg loolu, mosuma xam sax ne kooku moo ngi live si man, mosuma ko xam, seetaanu mu ko, dégguma ko fenn, gisuma dag kenn partagé wu ma ko. Kon yow yaa ngi doon yàq sa salive, yaa ngi wax si man tamit yëguma ko. Kon yow boo cultiver benn haine ci man, ci yow ba mu dal la, nga cultiver haine, nga enal ma man, nga cultiver ko, parce que haine bi léegi instant yi c'est gratuit. Nit yi dañuy cultiver haine ci seen biir, genre dama lay xool, diw neexu la, yéen àndaloo leen patati, ma commencé: "Yow nii nga def, bugguma sax dégg para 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 kii, bugguma ko gis parara." Yow yaa ngi cultiver benn haine envers ma personne, tandis que man je te connais pas, man xawma la, mosuma la seetaan, mosuma dégg fooy waxee ci man. Tu te fatigues yow, tu te fais du mal tout seul. Yaa ngi def sa, yaa ngi gaañ sa bopp. Yow bi ngay live di saaga noonu, man yëguma ko. Mais kooku bi ma ko nee man xaw ma woon sax ne danga ma doon live bal ba pare, ma reetaan ko. Dafa mel ne ku ñu sotti ndox bu sedd. Ah waaw, bon yëgoo ko? Ma ne ko xaw ma ci dara, parce que yonante bi xaw ma woon ne danga may laal live bal, yëguma ko. Man su ma fayee sama live bi, est-ce que xam nga ne mën naa ñàkk a duggati TikTok ba may taalaat live vidéo? Benn yoon laa koy sànni ci semaine bi, fàtte ko foofu. Mën naa bañ a xam li xew, surtout que bu ma engagé, surtout ma am lu may liggéey nii nii nii, damay éviter dugg ci TikTok bi. Dara day xew ba jàll, duma ko yëg, wala ma dugg ci TikTok, ay daggit laay gis, ma ne: "Waa lii kañ la woon?" Léeg-léeg ma yónnee nit ne ko: "Waaye yow xoolal lii." Mu ne ma: "Yow est-ce que wër nga lu xew?" Mu ne ma: "Lii nekkoon y a 2 mois ci ginnaaw." Ma ne ko: "La barki yonante bi." Ba ci ay groupe bu ma ci bokkee sax, mën naa bañ a xam li ñuy wax, tellement je suis dans, xoolal, man je suis sur man sama yëf. En fait man sama bopp laay dund, man sama monde bopp laa nekk. Li ngeen xamul ci man mooy que ne man nekkuma sax di dund ñeneen di xool, di gëstu kii si lan la nekk, kii patata. Man tellement je suis concentré sur moi que mën naa bañ a xam li xew ci monde bi. Looloo waral tey jii nii nii, ku ngeen ma wax ma ne leen xamuma ko. Barki Yàlla, ku ngeen tudd nii ma ne leen xaw ma ko. Pourtant ñu bëri dañoo foog ne dama koy def parce que genre dama am lu may jaay wala leneen. Réalité bi laa leen di wax, ñu bëri xaw ma leen, parce que man je suis tellement concentré sur moi que mënuma nekk sax di xool lijjante kii lan lay def, kee lan la wax, kii lan la wax. Gars yi, defar leen toogaay yi. Fii TikTok kese la, fii lieu de divertissement la. Xam ngeen li anglais naan entertainment, pour lool la, pour ñu ñëw nga mën fecc, feccal, da nga mën a léeb, léebal, da nga mën a discuter ak nit yi nii, nga toog wax, nga ñu déglu la, def ko. Da nga neex, waxal lu nit yi di ree.
Da nga am benn genre, benn don bu la nit yi jox, bu la Yàlla may, wane ka. Lu may diwoo, collagène lay naan. Collagène bi man maa koy jaay, mu ngi ni. Soo bëggee liggéey tamit nga woo ma ci téléphone boobu, bu dee yaa ngi Europe. Ci loolu rek laay yëngu. Sama teint bi maandu la, bañ a waxal kenn lu ñaaw, bañ a sosal kenn, parce que ki li ne sa xol day feeñ ci sa kanam. Nit ki li ne ci xolam mooy feeñ ci kanamam. Bu dee am na kenn ku ma fi yéene lu bon, Yàlla naa ci jiitu. Xanaa geeru kii sax, Israël ak kii sax, léeg-léeg mu jeex. Palestine ak Israël léeg-léeg sax du ngeen leen dégg di ñu jéem a calmer. Asamaan ñi nga xam ne ñi ñoo bokk dëkk, bokk benn dëkk muy Sénégal. Fii lu mu neex neex, un jour dañuy ñibbi Sénégal, dañuy daje Sénégal suñ fi Yàlla bàyyee. Bon, lan moo fi jar ñaawoo gu rëy gi ci biir TikTok bi, waxante yu ñaaw yi, yàkkante bi, saagante yi, sos yi, pour lan? Après vous gagnez quoi? Lan ngeen di gagner exactement? Man je veux savoir man prime bi ngeen ciy am après laa bëgg a xam. Loolu la, j'arrive pas à capter prime boobu noonu, j'arrive pas à capter. Man j'ai parlé en général pour li ma gis mu fiy xew. Xaw ma ku tooñ ak ku tooñu, lijjantewuma ko, mais xam naa ne y a du sale si suñu biir TikTok bi, y a du sale. Toogaay yi jekkul, nañ ko defaraat, nañ ko defaraat. Lan nga bind ba ne ndax duma la faale pour Shogun? Yaa ngi Europe après da waaw, woo ma, numéro baa ngi nii fii, danga may woo après wala nga yónnee ma message rek, dinaa la yónnee info yépp. Gars yi, méchanceté gratuite bi pour lan la? Pour lan? Pour lan? Dégg ma def dara, ma mere la. Dëgg la, man damay bàyyi nit, man dama lay bàyyi, dama lay zappe, ma bàyyi la, ma génn ci yow. Dëgg la, su ma la bàyyee ma jàpp la yépp nga yemale, parce que dundalu ma la, joxuma la nga lekk, joxuma la nga naan, wàññiwuma dara si sa wërsëg. Mais man am naa man droit ma gis ne mënuñu def ma bala. Su ma la xoolee, ma romb sa live, genre ma xool sa xar kanam neexuma, duma la commentéral parce que awma droit commentéral la ci lu ma neexul ci yow, parce que xamoo ma, xamuma la. Damay zappé live yi, bëri na, ma tëb dem ci keneen. Munuma la seetaan, dem naa seetaani keneen. Xamuma la, duma la romb saaga la. Defoo ma dara, duma la saaga, duma la wax lu ma la war a wax, parce que le respect est réciproque et que ku respecté boppam day éviter genre yooyu. Bu dee yow évite, bu dee yow réellement respecté nga ta personne, da ngay jox respect ñeneen ñi. Mais bu dee respecté woo sa bopp, yow xamoo yaay kan. Yow ki respecté wul boppam xamul moom mooy kan, moom mooy comporté wu nu ko neex, mooy ñëw fekk ma may laay fii, mu bindal ma saaga nday fii, wala mu bind caga bi. Aka moo yomb seen làmmiñ, caga bi, tellement da ngeen ko wax ba dafa ruus ci nopp nit yi. Caga bi, caga bi, caga bi, lu ñu wax caga bi, caga bi, tëddee nañ la, def nañ la nii. Mais est-ce que amu leen beneen discours? Amu leen beneen bu gën a pertinent? Parce que ça c'est plus pertinent wul di. Ah, mooy loolu. Gars yi nañ leen soppi, nañ leen defaraat toogaay yi. Gars yi, baalante àq bi war na fee mën a am nag. Ngeen bàyyi lépp mu sedd, bàyyi leen affaire yii, lii ñaaw na. Genre gars yi, jigéen yi fii dañ fi nekk, nekk ay yaay, am ay doom. Chaque jour ci que Dieu fait nga gis ka nga xamante ne day toog taal live am, wax nit, wax ko ay bal te xamalu ko dara ak kulaayu taalawam. Ku fi toogati di waxal nit ay def nañ la nii, def na ba si man mii, nit toog live nii, taal live am naan diw tëddee na la, ne leen ko génneel kaamil. Kaamil laa wax de, bu mu manqué benn nag, benn bu mu ko manqué, kaamilu Alxuraan génneel ko, nga xët ko, nga dóor si sa loxo, nga ne ko diw tëddee na la. Bu dee yow li ngay wax dëgg la, nga xool, ngeen xool ndax dina ko def, ngeen xool ndax dina ko def. Kon kooku bu ko defee nga xam ne il n'a kooku genre ku dee la di dox. Parce que nag bu leen fàtte, am na ña nga xam ne dañoo dee di dox, ñoo ngi suñu biir, mais dunduñu de. Mooy nit yi nga xam ne amuñu benn sensibilité, Amuñu yëg-yëg, xamuñu sax ndax ñoo ngi lay tooñ. Ils sont pas conscients, conscient wuñu, lucide wuñu. Kon man genre yooyu wax ma ak ñoom.